Maaleykum mbokk internet yi, tey nag seen émission safar gi mi ngi fii ci Pàcc Lambaay, ànd seeg waa Pàcc Lambaay, ñu organiser safar gu mag nag fii ci Pàcc Lambaay. Gis ngeen safar gi ni mu mel, dañoo fas yéene ànd ak ñoom nag, dund ak ñoom safar gi, wan leen image yi ak mbégteem safar gi. Ah, ba tey niñ lañ ko waxee woon, ba tey ñu ngi ci seen émission safar gi fii ci Pàcc Lambaay, ñu fekk fi benn jëwrin Jamil, moom nag suñu mbokk la, dëkk ba Yëmbal, moo tax ñoom la ñu njëkk a introsé mu wax ci safar gi. Ci biir nga boo ko waxal.
Affaire yi moom neex na trop, macha Allah. Waaw, fii moom on est ensemble, ñun ñëpp, tijaan yeeg murid yeeg yëpp benn la quoi. Waaw, neex na trop, macha Allah, parce que nii la ñuy def chaque année quoi, nii lañ fiy nekkee kafoore bu bis bi ñëwee ñun ñëpp ñu jàpp ci. Loolu laa amoon lu ma ciy wax, jaajëf.
Parce que yéene dem rek jàkkaarloo sëñ Muntaxa.
Déggal loolu.
Borom màggal gi. Borom jàmm ji. Jàmm ak jamono al ma yow ma xool.
Waaw.
Barke Sëriñ Fallou Mbacke.
Dëgg neexul.
Yàgg ko def ay ati ati at.
Amiin amiin.
Xale góor yi Yàlla gën leen a may doole.
Amiin amiin amiin.
Ñu fekk ko te tal ko.
Amiin amiin.
Dara jaay Rasulullaay.
Amiin.
Yéen ñi fi ñëwit, seen métier yal na ko Yàlla gën a continuer.
Amiin amiin.
Ngeen am ko ci jàmm.
Amiin.
Ak salaam.
Amiin.
Ak wér-gu-yaram.
Amiin.
Te tal ko.
Amiin. Yaay booy, tey ñaata mbana ngeen teg fii?
Tey jii 14 mbana rek.
14 mbana.
Waaw.
Ah, macha Allah.
Billaay, loolu da la ñu def.
Lépp daal ay soos la daal.
Te bëgg Déwén lépp soos.
Ah.
Lépp tufe. Tufe aawa rek, ay aawa rek ko fi rëgal.
Déggal loolu.
Gisoo li yow. Séeri Babacar Sama sëriñ bu baax ba.
Bu benn ñaareel mer kon. Ah, déggal loolu.
Sëñ Babacar jattu couleur bi. Waaw, borom jàmm.
Safar gi ñaata at ngeen koy yàgg ngeen koy toggee?
Ñii yàgg na nag. 5 at ci ren, waaw, barke sëñ Fallou Mbacke, waaw.
Macha Allah.
Yàgg na. Parce que yéen a koy di def ay ati ati at.
Amiin.
Ci dara jaaru Rasulilaay. Xale yu góor yi baax nañ, jàmbaar lañu.
Dëgg la.
Waaw, am nañ ci yéene bu baax. Ñu nit kontaan nañ ci yéen bu baax.
Man maay meer la, maay meer xale fii ci Pàcc Lambaay, maa leen di jaay bisaab.
Ah, yaa leen di jaay.
Maa leen di jaay bisaab, 30 at maa ngi fi ak xale yi, xale yi baax yar booy bëgg a dee.
Dëgg la.
Chaque safar di ma jox ma mbana ma koy toog, xale yi di ko xëccoo, gis nga li ñu mel.
Macha Allah, yaa baax rek moo tax ñuy xëccoo sa mbana.
Billaay, di ko sant rek borom bés bi rek.
Dëgg la.
Nañ ko fekkee jàmm, dem Touba dellu si ak jàmm, safar bi def ko ba nu mu war a amee.
Amiin amiin.
Jërëjëf waay.
Amiin yaay.
Xale yaa ngi nii di ma gurpoo sama mbana.
Xale yi daal ñoo la géreel fii nii ah.
Ñooy gérer, ñooy yëngal.
Loolu am na solo.
Waa kay.
Yéen nag lu ngeen xam ci safar gi?
Waaw, safar gi wax dëgg Yàlla neex na lool de, ñu ngi sant bu baax a baax, xam nga di sant Sëriñ Tuubaa nag.
Dëgg la.
Di leen jaajëfal képp ku fi teew, ñu ngi lay nuyu si di la sant bu baax a baax. Te wax ne Yàlla sëñ bi nangu lépp rek. Waaw, wax dëgg Yàlla kontaan nañ parce que gis nañ booloo gi, xam nga.
Amiin amiin amiin.
Gis nañ yëg-yëg gi, gis nañ kenn ku ne def na yéenam daal. Yàlla na Yàlla fay ñëpp daal ah.
Amiin amiin amiin.
Yéen waa télé bi nag, fépp fu ngeen bëgg a àgg suñu borom def ngeen weesu ko quoi.
Amiin amiin.
Kontaan naa, jërëjëf.
Amiin, yow ñoo far yéen.
Waaw, yéen ay borom baax ngeen.
Jàmm rek ngeen di am. Fu ngeen toll ci soos yi? Fu ngeen toll ci soos yi laa bëgg a xam.
Waaw, soos yi.
Instant bi mi ngi gos ah.
Waaw, instant bi moom mi ngi gos moom, macha Allah.
Léegi mu pare dafa mel ni de.
Waaw.
Waaw, bu ko defee da ngeen jox ko
Pomme de terre bi laay, pomme de terre bi laay ñëw def nii rek.
Aha. Yaa géré mbana bi.
Waaw, maa ko géré.
Ah, loolu du yomb.
Après bu pare.
Kii bokk ci, kii bokk.
Yaa leen fi nekkal di leen xoolal.
Waaw, suñ maire bu baax bi moo ñu fi nekkal.
Maire Soda.
Waaw.
Dëgg la.
Borom ceeb yi neexee.
Ah, macha Allah.
Waaw.
Loolu am na solo.
Waaw.
Yéen daa xoolal na soos yi pare rek ngeen jox jaamu Yàlla yi.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Man maay seen yaay. Maa leen taxawul si mbana gi, xale yi macha Allah dañoo yaru, am yar, am ay teggin. Ñu ñëw rek ñun ma meer ay ca ñëwal ñu jàppale si cin li. Xale yi def ba mu baax, macha Allah. Yal na leen Yàlla yokk. Waa kay, jërëjëf.
Amin amin. Moom Jóobe ni moo dirigé wàllum lekk gi.
Voilà, très bien.
Waaw, ñu daal di jël suñu beneen jëwrin, moom nag moom ci safar gi la bokk, mu wax ñu it nu ko gisee.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, sant ku tedd gi Serigne Touba. Di am mbégte lool nag parce que at mu ne nii lañ ko doon defee.
Dëgg la.
Waaw, di ñaanal Sëriñ Muntaxa tamit mu yàgg fi lool te wér.
Allahumma amin.
Waaw, di ñaan suñu borom tamit màggal gi ñu dëgmal, suñu borom yóbbu ñu si jàmm, ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm ak salaam.
Amiin.
Waaw, zéro accident daal la ñuy ñaan, waaw.
Amiin amiin.
Ñu ngi ziar ñëpp, di bëgg ñëpp nag, bëgg nañ lool.
Yéen ñaata at ngeen di teewee fii nii safar gi, ñaata at ngeen koy organiser?
Waaw, yàgg na nag, man jàpp maa di. Waaw, ma ne ko mais yàgg na quoi. Malgré nag daawuñu ko defee fii nag, ci biir parc bi lañ ko doon toggee. Mais dañ fi amoon ay jafe-jafe nag ci mbiru lakk daal.
Dëgg la.
Léegi nag moo waral nag ñu génnee ko fii.
ngeen génnee ko
Préfet nañu nag léegi comme safara dafa xaw doy waar, fee ñu nekk ay bant kese fa nekk.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Après ci la ñu andi fii nag. Waaw, mais ci biir parc bi lañ ko daan defee.
Waaw, dëgg la, pour plus de sécurité sax da ciy baax.
Loolu moo ko waral nag.
Dëgg la.
Mais ci biir parc bi lañ daan toggee.
Dëgg la.
Mais looloo ko andi fii nag.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu tam ñu ngi leen di jaajëfal.
Waaw kay. Waaw, mu mel ne nag moom mooy jëwrinu mbada yi, moo géré mbada yi, géré wàllum togg yoo xam naa moom nag dinañu gën a mën a yaatalal mbir mi ci safar gi.
Waaw, ci safar yi gis nga comme que ku tedd ki loolu la woote. Juste ñëw leen santale ma suñu borom.
Dëgg la.
Moo tax fii boo fi ñëwee doo xàmmee murit, tijaan wala leneen.
Li ci gën a neex ndax boo ne Pàcc Lambaay ñëpp a ngi fi.
Waaw, ñëpp a ngi la woo rek, waxul murit kese.
Dëgg la.
Jullit la woo. Te paaka bi yaakaar naa 100% yëpp ay jullit lañu.
Macha Allah.
Kon donc fii boo fi ñëwee mënoo fi xàmmee murit ak tijaan, ñun ñëpp ñoo dajale suñuy fukki dërëm, suñuy ñaar dërëm, ñëpp la, amul kenn ko def, doole ñëpp la. Lu nay ku ne la, lépp ñëpp a ngi ci. Donc moo waral lii lépp nii, xol yu booloo moo waral lii tey.
Mais lan moo waral initiative bi? Nu ngeen toogee ne xalaat ni yéen ñi war ngeen a mën a organiser safar, surtout ma safar gu rëyee nii, ngeen di daaj lu mat 14 mbana fii nii, lan moo waral initiative?
Waaw, xam nga waa Pàcc Lambaay bu ñu booloo luñ jéem lu ne man ko.
Dëgg la.
Parce que mbooloo mooy doole.
Dëgg la.
Waaw, mbooloo rek moo waral lii ak ay xol yu ànd, comme ni ma ko waxee woon sànq. Parce que comme ni ma waxee ne sëñ bi amul, xam nga mënoon nañ ne màggal la, murid yi tijaan yi beru fële, ñii beru fële, mais ñun ñëpp boo ñëwee dañuy bokk ndey bokk baay, on est en famille quoi, famille lañ. Léegi liggéey booleetuñu. Loolu moo waral doole jii nii ba nga gis lii lépp nii daal. Mais ñu ciy bég baax di santaat waa pàkk bi yëpp nag, góor jigéen mag ak ndaw, ak suñu mag ñi nga fekkoon, ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ak ñi nga xam ne tey seen kàttan maytu leen ñu ñëw fii. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yàggal leen ci suñ kanam bu baax, ñu yàgg a toog kër ga di ñu ñaanal ba ñu mën di taxawee lii saa su ne at mu jot.
Allahumma amiin.
Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko defal ci barke.
Amiin jëwriñ, ñu ngi lay jaajëfal.
Ñoo ngi lay
di kontaane. Bu ko defee léegi léegi rek.
Ñoo gën a bëgg waa, incha allah.
Ok, merci beaucoup.
Rek.
Dëgg la.
Waaw, liggéey comme niñ koy wax, liggéey Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am.
Macha allah.
Moo waral moom tamit mu ñëw. Jéemul wane ne leneen laa.
Dëgg la.
Dafa ñëw bokk si ñun. Weeru koor sax bu jotee yàlla xam na ne day woor.
Macha allah.
Te mënoon na ko ci bañ a fekk.
Wallaay.
Parce que comme niñ koy wax, bokkuñu diine, mais comme que ñoo bokkee réew mi.
Billaay, lépp benn la.
Te lépp njariñ la rek. Moo tax moom mi tamit nekk suñu rakk ju baax, ñu nekk moom nekk bu rafet. Tamit gis nga ko ci liggéey bi. Suba ba léegi mi ngi ci, dafa bàyyi liggéeyam lépp.
Billaay.
Ñëw jàpp ci bu baax a baax moom tamit. Di ko ñaanal suñu borom moo xam li mu bëgg mu defal ko.
Amiin amiin jëwriñ.
Voilà moom nga.
Waaw, bu ko defee ñu daat koy laaj noo dundee mbégte safar bi, Jean.
Waaw, léegi rek. Waaw, man maay Jean bu Serigne Saliou quoi.
Jean bu Serigne Saliou. ah macha allah.
Waaw, bëgg Serigne Saliou Lool. Bëgg ko lool tamit.
Dëgg la, bëgg nga ko baax.
Waaw, bëgg naa ko lool trop. Waaw, ti bëgg ci safar bi quoi.
Waaw.
Waaw, nga xam waaw.
Ngay dund safar gi nii ak mbégte bi bokk koog ñi nga xamante ne si fii nii tey kenn xàmmewul murit, tijaan, xaadir, laayeen ba ci chrétien yi, kenn xàmmewul, ñëpp doon tey benn nii tey.
Fii moom ñëpp benn lañ quoi, tijaan yi, chrétien, murit yëpp ñëpp benn lañ quoi.
Dëgg la.
Fii moom dundu kii bi rek.
Moom daal mbégte mi daal.
Waaw.
Macha allah.
Maa bëgg quoi.
Yow yàlla lay fay.
Dem naa na bu Waaw, maa ngi waajal Waaw, dinaa dem incha allah, dinaa dem.
Yaa ngi waajal dem Touba. Ah, ba di nga dem? Yàlla na la yàlla teg si yoonu jàmm.
Waaw, dinaa dem.
Bu ko defee rek ñu yeggalee foofu màggal gi.
Incha allah.
Incha allah rabbi, kon léegi léegi. Waaw, ba tey ñu ngi ci seen émission safar 2021, ñi ngi taxawal nag jëwriñ bi nga xamante ne si moom moo géré wàllu safar bi fii nii di seen président, mu gën ñoo yaatalal rek, gën a leeral affaire yi nu mu fa demee. Jëwriñ, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Sëñ Fallou.
Sëñ Fallou. Yaa ngi si jàmm baax.
Maa ngi sant.
Yow yaay géré organisation bi, safar beeg yooyu noonu, ñu bëggoon nga gën ñoo defaral ak leeral ñu affaire yi daal.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di ziar bu baax ñi nga xam ne ñoom laa àndaloon tey ji yëpp toute la journée di taxawal bis bi. Mu nekk loo xam ne du c'est la première fois mu meen nañ ko daal di ko baaxoo chaque année ñu koy amal saa bu safar tero. Ñu jàpp ci benn bis boo xam ne dañ ko sas suñu bopp di pour liggéeyal ci sëriñ bi, muy 13 safar. Saa bu jotee dañ koy taxawal fii nii. Bari na nag ay safar yoo xam ne day am fii ci Pàcc Lambaay bi, mais kenn ku nekk da ciy liggéey, ndax liggéey bi noonu la mel, noonu la yaatoo, ku nekk da ciy gis boppam. Ba tax na daal ànd nañ ceeg ñu ci war a àndal ñëpp. Def ci liggéey bu am solo depuis bu safar jàllee rek lañ koy commencé. Ba nga xam ne bu ñëwee ñun ñëpp dañ koy mën a àndandoo. Jàpp buñ eggee ca bis ba ñun ñëpp àndandoo def ci liñ ci war a def.
Yéen mbir mi nu muy demee, daayira lay doon war a cotisation, nu ngeen di def ba def ci seen doole, ndax safar gi ni mu toll ni ko gis xam ne financement la laaj, nan ngeen mën a boole ba def ci seen doole nii?
Waaw, mooy comme li ma la wax léegi rek, comme ñun ñi féete côté bi, yàlla dogal na am nañ déggoo boo xam ne waxtaan ci ba juboo ba organiser saaru organisation la boo xamante ne bi dañ koy commencé ci année bi yëpp, muy ay cotisation lay doon yoo xamante ne day am ay coordonnateur ci biir ñuy coordonné, moo xam chaque jour lay doon, moo xam chaque semaine lay doon. Ñuy fexe bay dajale ay addiya, buñ demee ba kii bi di jub ñu defaat ay jaayante booleeg liñ am, bu ko defee ñu mën cee taxawal lii nii. Ginnaaw bi nga xamee ne nag dañ ciy jiital njàngam alxuraan bi ak njàngam xasaay bi, daanaka li koy gunge nag mooy bernde yi ak li nga xam ne moom lañ yendoo yëpp activité
Bu ngeen xëyee moom ngeen xëyee njàngum alxuraan gi ak xasida gi doog a taaj bernde yi.
Waaw, bu ñu xëyee li ñuy jëkk a def mooy jàng alxuraan, jàng xasida, daal di nag jublu ci li nga xam ne mooy bernde yi.
Tey gis nañ fi mbana yi ni mu baree, macha allah. Tey ñaata mbana ngeen fi teg?
Waaw, ñi ngi tegoon tey 16 mbana.
16.
16, waaw.
16 mbana lañ tegoon.
Tey 16 mbana ngeen tegoon. Fas yéene ko woon séddale ci kii bi, pàkk bi yëpp.
Waaw, fas yéene ko séddale fépp foo xamante ne bii suñu doole yem na fa rek, maanaam fépp foo xam ne ab jullit jógee na fa yem ci mbir mi rek, mu mën cee xewlu, mën cee gis boppam.
Mais organisation bi mettiwul? Pàkk bi ni mu rëyee, nan ngeen di def ba ñëpp jote ci, kenn ku nekk gis ci sa bopp?
Waaw, méttiwul, métti na, parce que daanaka lu ñu xaw a miin tuuti la nag, parce que ñun mën naa ne sax depuis du fii, waaye depuis ñu xàmmee ba léegi daanaka ci organisation yu mel nii ci leen màgg, ci leen yaru, ci leen mel nii. Moo tax biñ ñëwee ba fii nii fekk fi ay suñuy mag yu baax, ay suñuy papa, suñuy nijaay, suñuy lépp. Biñ ñëwee ba fii ñun ñii sax mën naa ne bokk naa ci ñi nga xam ne ñoo fi mujj, bokk ci ñi ci gën a ñàkk pëste sax, mën naa ko waxee noonu. Waaye lu Yàlla dogal ci ñun la, xëy na ñu ne jaa ko jiite, xëy na aw tur la, mais ñu bari ñu ngi fi. Loolu xëy na jagleel suñu borom la. Waaye tamit ñoom seetaanuñ ci benn yoon, parce que daanaka ñoom ñoo yore lépp. Man daanaka ñëw ànd ak ñoom comme ni ma ko daan defee ba may soog a ñëw ba léegi, man noonu la foofu laa taxawee. Moo tax organisation bi jafewul, jafe na, mais comme ñi ci nekk nii ñëpp miin nañ li ñuy def, daanaka dañuy mel ni kuy tari rek. Waaw, ci daanaka benn coono bi duñ ko ci yëg, parce que liggéey sëriñ bi la.
Waaw, tam yëfi mbooloo la, te xam nga mbooloo mooy doole. Yéen ñaata at yéen a ngi koy def fii nii?
Waaw, fii bu ma juumulee léegi mu xaw a yàgg tuuti, jàpp ma date bi exact, mais léegi mu xaw a yàgg tuuti. Parce que daal presque 7 ans wala 8 ans yoo xamante ne bi ñu ngi koy taxawal fii nii.
Ma 7 ans, 8 ans ngeen koy taxawee. Chaque jour ngeen ciy am ndam.
Waaw, chaque jour moom wax dëgg ñu ngi ciy gis yokkute bu baax a baax a baax, ba nga xam ne daanaka année bu jot da nga naan année bii nii moo gën a am yokkute sax année bi nga génn. Loolu nag xëy na ñi fi nekk am pëstef ba meluñu man, moo tax affaire bi mën a jàppandi ba agsi fii nii. Waaw, di dañuy bañ a citer par kenn par kenn moo tax, mais ñëpp ñoo àndandoo. Kenn ku nekk def ci doole, maanaam ki nga xam day toppale am mbuus sax, wala muy toppale lu taq wala luy gaañ nit, bokk na ci liggéey bi, ndax mënu cee woon a ñàkk. Kenn ku ne day def am loo def, bu ko defee ñun ñëpp mu affaire bi mën a jàll ni mu war a jàll.
Kon jëwriñ, macha Allah, leeral nga ko, gis nañ lépp ni mu demee. Léegi bu ko defee rek nga daal di tàggatoo.
Waaw, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di sant sëriñ bi, di ñaan mu Yàlla suñu borom mu nangul nu cant gi nga xam ne dañ koy cantale Yàlla, dañ koy cantale sëriñ bi suñu borom. Mu nekk loo xamante ne bi mu nekk sant gu ñu nangu, gu borom nangu, boole ko liggéeyub sëriñ bi. Ndax ñun lépp lu ñu am lu dul loolu moom, maanaam lii moo ñu gënal leneen lu dul lii. Ca tamit sëriñ bi dafa wax ci Matlabul Fawzayni ne képp koo xamante dafa ñaan suñu borom ne ko képp koo xamante ne bii liggéeyal nga ma, moo xam ab murid la wala lu mu mën a doon, moom jullit, bépp jullit bu ma liggéeyal rek, maa ngi ñaan suñu borom mu muccal ko, jéggal ko, nangul ko ab yoolam. Kon loolu lu am solo loo xamante ne bii. Ca tamit wax na feneen ci Nahjul Xadaay xaaj na liggéeyal borom xam-xam mi ngi mel ne liggéeyal borom xam-xam buy jëfe xam-xam mi ngi mel ne liggéeyal Yàlla suñu borom. Te sëriñ bi ku ne xam na ne liggéey ci wàllu woowu am na ci lu kowe njort. Moo tax ba liggéeyal ko liggéeyal Yàlla la, jaamu Yàlla la koo xamante ne bii fii ñëpp ko bokk. Mu am nag lu spécial loo xamante ne bii daf ci am ci bokkut ak yeneen safar yi nga xam day am fii ci pàkk bi, mooy fii nii doo xàmmee kii lii la wala kii laa la. Te ñun ñëpp boo ñëwoon tey jii comme yéen ñi fi meenul ni bu ngeen ñëwee nii doo leen mën a xàmmee. Bu ko defee liggéeyal Yàlla la, loolu moo ko mën a boole ak ñun ak déggoo gi nga xamante ne bi am na fi. Muy ak sant Yàlla goo xamante ni ñu ngi koy sant ñëpp, waaye di ko sant Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo nu ko boole ca nangul ñu cant gi nga xam ne moom la ñuy def. Wax dëgg Yàlla rafet na trop, ñu ngi sant ñëpp, ñëpp ñoo xamante ne bi jàpp nañ ci, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ok, jërëjëf jëwriñ. Waaw, bu ko defee tey nag ñi ngi woon fii, ñu leen koy fàttali si Pàcc Lambaye, nekkoon seen spécial safar. Gis ngeen safar gi ni mu demee, wan nañ leen lépp, jëwriñ leeral la leen lépp. Ñu leen di jox nag dig daje ba beneen yoon ci yeneen safar, incha Allah rabbi, fii ci seen YouTube Universel Vision.